Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk ci, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ lañ ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que miin nañ ko lool ci Tektal, ngeen miin ko lool ci Tektal, waaye léeg-léeg mu raar jafe, fekk mi ngi dugg fu ne ci àddina bi, léeg-léeg mu nekk ci soxla jaam ñi, ndax moom sequt ak waa Sénégal kese, ndax léeg-léeg day dem fekk ñeneen ñi. Mu doon koo xam nag ku tey la, dal, yaru te ku sérieux daal, macha Allah. Yàlla wéy kookoo di kan? Al Hakim borom sarax yi. Al Hakim borom sarax yi nekk ci Ouest Foire, en face Philippe Senghor. Bis yëpp la bëgg di liggéey, incha Allah, ba mu des àjjuma mu noppalu wala mu nekk ci soxlay boppam ak jaam ñi daal. Al Hakim borom sarax yi, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé ak émission Tektal, luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alxaa'il qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim la taxnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa xafuru rahim. Sëñ Seex, ñu ngi lay nuyu bu baax ak ñi ngeen àndal, di leen ziar bu baax, di amaat kontaan nag ci defaat ak yow émission. Di ñaan lépp lépp nekk ngëneel, incha Allah taala.
Raar gi lu ko waral léeg-léeg nga jafe loolu?
Waaw sëñ Seex, xam nga gis nga da ngay, waaw, dañuy toll foo xamee ne dañu moom suñu bopp, ndax Yàlla dañoo def maanaam yittey doomu aadama moo ñu jaralu ne ba tax na nit déplacé ñu, ñu dem fu soree sori. Kon nag loolu sante ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te xam ne du suñu njàmbaarte, Yàlla mooy dogal lépp. Waaw, ndax Alxuraan day wax ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa, Yàlla tegut kenn lu mënut. Lépp lu la Yàlla teg rek dafay fekk nga mën ko. Waaw, loolu mooy tax ñaare ñu xaw a géej yenn saa yi sax ñu Sénégal ñu géej fi.
Géej fi.
Waaw, loolu la, waaw.
Kon daal ku ci wax ak moom rek lu mu mën di doon, parfois deel làmb rek, ndax léeg-léeg mën nga koo làmb fekk mi ngi Europe wala mi ngi ci dëkk Afrique yi wala mi ngi ci fu ne daal lay wër ci àddina bi. Kooku mooy Al Hakim borom sarax yi. Al Hakim borom sarax yi, fu ñu ko waxee lu ci bëri ñu ne ah, ku tey ku dal ki. Tey ku dal googu lan la loolu? Moom ndodd la wala nu mu demee noonu?
Xam nga, non, xam nga yar bu éducation dafa am solo ci doomu aadama. Te Yàlla dafa def boo jaaree ci daara ñu toj sa xol, la ca war lépp ñu def ko, nga mokkal alxuraan, nga bind jox sab sëriñ mu digal la ne la toppal say ñaari waajur. Éducation ba foo nekk rek da nga koy yóbbaale.
Da nga koy yóbbaale.
Loolu moo tax daanaka ñu bëri yaakaar ne dara lu def fekk ne du dara sax. Noonu la ñu mel, moo noonu mooy suñu dund daal, noonu la ñuy dundee. Moo tax daanaka duñu taayee ci dara.
Doo taayee ci dara.
Waaw, loolu mooy mbir mi, éducation bi daal moo gën a am solo ci doomu aadama.
Mais comme kuy kaf di reeg yëpp nga daal.
Waaw di waaw, mënut a ñàkk de, mënut a ñàkk de. Waaw, loolu Yàlla ci Yàlla musul ku dul kaf di ree.
Ku dul kaf di ree.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp te daan kaf di ree. Waaw, moo daanaka noonu la ñuy mel, dañuy kaf di ñu ree.
Macha Al Hakim borom sarax yi kon dal tey di kaf di ree, ah.
Waaw, dëgg Yàlla.
Moo ngi ci Tektal TV bi nal binal meer foofu bu doo mënul bundal boppam paa bi tamit ba di neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro Al Hakim borom sarax yi. Yow mi nekk bitim réew nag da ngay woote appel normal, bu nar a jafe nga soog a woote ci WhatsApp bi. Booy vocal itam, vocal yi nga bañ a jël sa àdduna yëpp bu defal ko vocal yi 5 minutes ak 6 minutes, nga xam ne bu koy déglu day avance, déglu fin bi du mën a comprendre li nga wax bu baax. Insister rek, mais nga tegal ko ko ci yoon daal. Defal 77 366 46 36, 77 366 46 36. Numéro bi nag ku dégg daaj ku déggul daaj yëpp mën na ko bind ndax yomb na. C'est 77 366 3 ak ñaari 6 46 36. Sa kër xanaa ko 6 dafa dëkk.
Waaw, déedéet.
Ndax li nga ci 6 bari na.
Waaw, déedéet.
Al Hakim borom sax beneen defal 77 091, 77 091 77 26, 77 091 77 26. Numéro bi nag ku déggul daaj mën na la sonal tuuti, ndax 77 091 la, 0 ak 9 ak 1, 77 mooy ñaari 7, 26 2 ak 6. Al Hakim borom sarax, numéro yi am na WhatsApp, am na appel normal. Wooteel, boo ko jotul di nga jot ci ndawam. Mu tegtal la kër gi, ngeen wax ci lu mu mën di doon. Ngeen jublu ci bu baax a baax. Al Hakim borom sarax yi. Balaa ñu sori, dañ bëggoon nga ñëwoon ci njëriñal listixaar, lan la mën a ci jëriñ doomu aadama, ak lan mooy listixaar, ak listixaar bi ngay def yow Day wax li ñëw kese, wala liñ weesu, wala liñ toll, wala lépp lay boole? Ak listixaar lu mën a ñàkk ci doomu aadama la wala di ko bañ a def wóorul?
Li nga mujjee laay wax. Bañ ko def wóorul.
Bañ ko def wóorul.
Ndax gis nga jamono ji si suñ seex, maanaam listixaar boo ci gisee bu wér, bu la neexee jërul ngay ñaanlu.
Jërul ngay ñaanlu.
Ndax listixaar bu fekkee da nga nekk ci jafe-jafe, bu fekkee ni da nga koo def, dafa lay wax jafe-jafe bi, wax la la koy saafara.
La koy saafara.
Waaw, gis nga kilifa yu bëri bëri na ci ñoo xam ne listixaar kese la ñuy def loo. Da nga leen wax jafe-jafe bi, wax leen la koy saafara. Moo tax souvent yu ci bëree bëri bëri listixaar nag la ñuy def. Ndax bu dee ay seet yi moom daanañ ko def ay jamono. Mais dafa xaraam. Ndax li tax mu dafa xaraam mooy suñu seex, maanaam yenn saa yi soxna day jigéen day ñëw ne la dama bëgg nga xoolal ma sama jëkkër. Léegi yow boo ko xoolalee ne ko ah sa jëkkër de mi ngi ne ma nañ ma baal ci kàddu yi, mi ngi doxaan.
Mi ngi mooy waaw.
Léegi nag bu ko defee yow boobu day jàpp ci xelam. Chaque jour jëkkëram du ko maanaam du ko confiance bi ma waroon am du ko am.
Du ko am.
Ndax chaque jour loolu la koy tegal. Te ñoom ñaar bu ko jëkkëram defee dara rek mu tàkk ci kawam.
Mu tàkk ci
Dañuy wax ne jigéen moom lépp loo ko mën a defal ci àdduna, bis de bis mën naa ñëw mu taxaw ne mosuma defal dara.
Mosuma.
Da ngay doxaan nangam ak nangam. Moo tax yu ci bëree bëri dañoo dem.
Te foofu Ma dolli ci leen sax, boo ko waxee day doxaan daay ga tàkk, mais boo ko waxul li nga gis mu ne sëñ bi ay ndax waxuma dara daal.
Waxuma la, ok.
Waaw, parce sutura bi mooy
loolu moo tax te fekk ne loolu la ñuy def. Bu dee wàllu seetu ramlu biñ ciy def mooy wàllu diggante sëy.
Diggante sëy.
Wàllu ngay jënd kër, wala ngay xool place yooyu moom.
Terrain, oto ak.
Waaw kay, yooyu moom lislaam da ko nangu. Ak lisxaar yooyu la ñuy def.
Tukkeeg yooyu daal.
Waaw, mais lisxaar bi ñuy def nag suñ seex, maanaam dafay maa ngi déglu benn jour sa benn ko doon ko invité mu wax la am solo. Gis nga kësfu dafa am solo ci doomu aadama. Waaye nag kësfu du ci ay caaxaan moo koy maye. Kësfu da ngay toll turu yàlla, da ngay yor turu yàlla wu sell, boo xamee ne da nga koy doxal saa su ne. Yàlla dimbali la, may la war la kësfu. Bu defee kësfu nga xam ne tey jii yàlla xam ne ni suñ seex boo toogoon nii, ñëw rek waxuma say mbir, ma xamante ak yow, yàlla xam ne bu ma tëddee guddi dinañ mën say mbir.
Loolu mooy kësfu.
Loolu mooy kësfu. Rawatina nga ni ma nangam ak nangam, dama bëgg nga xool ma say mbir. Gis nga yàlla xam ne bu ma defee bu ma deful lépp, bu ma tëddee dañ may wan.
Nan lay wan.
Gis nga ni ngay seetaanee télé bii nii, ñu teg ci film ngay gis nit ki di rayante, acteur bi di rayante fu ne mu dugg fa, mais xalaa kulli xaal moom dañ ko rey. Ndax ngay gis ay bal yoo xamee ne leen lii c'est normal dañ ko war a rey, mais duñ ko rey. Gis nga listixaar bi noonu lay demee, dafay mel ne écran bu ñu la tegal. Bu leer
Kon yow boo dajee 30 personnes ci guddi gi, ci journée bi, ñoom ñëpp boo tëddee day mel ne da ngay seetaan.
Gis nga, waaw, loolu fan yële xawoon nañ cee kii sax, ndax ñaare nit ñi dañuy dem ba nga xamee yenn saa nit dafa may message lu yàgg sax, wala ma toog ay semaine doo ko répondre. Xam lan mooy tax? Maanaam da nga daan jël nombre de personnes yu bëri. Gis nga misaal li ma la ko mën a misaale mooy loolu mën a nekk la.
Lu mën nekk.
Mooy ni ngay jàppee sam xel tey jii boo yoroon ñett cinq morceaux way yoo xamee ne masalan ñu tudd dañuy misaal rek.
Waaw, waykat yi.
Waaw, waykat Youssou Ndour wala Wally Seck.
Wally Seck.
Léegi benn son bi mën nga koo répété, mën nga koo répété ba mu jeex. Mu tegaat beneen nga répété ko ba mu jeex. Mu tegaat beneen nga répété ko ba mu jeex, te loolu cinq la.
Cinq.
Te way yooyu son yooyu mooy gën a gudd que aajo nit ñi.
Aajo nit ñi, xam naa.
Nga war a xam ne loolu mën a nekk la. Mi ngi mel ne masalan tey 50 personnes, kenn ku ci nekk nga xam nu mu tudd. Loolu rek boo ko defee sam xel nga war a xam ne loolu mën a nekk Kenn ku nekk nga xam turam ak turu waajuram.
lu mën a nekk la, waaw. Ñun ñii di seetaan football, Manchester xam naa fa lu mat 20. Real ñu xam fa lu mat 20. Paris ñu xam fa lu mat 20. Milan noonu ak yooyu, waaw.
Noonu la mel. Kon nag bu ñu defee nañu def suñu xel ne yàlla mooy maye.
Mooy maye.
Waaw, lépp loo gis ci àdduna xam-xam rek yenoon na maanaam pour xam-xam mën ko maye.
Xam-xam mën ko
Waaw, nit yow bu njëkk da nga wax ne gis nga wàllu yi dëgg sax dañ daan nekk fii bu guddee ñi fanaanee fan États-Unis. Loolu rek xamam daf koy maye. Moo tax dafay am solo nit di saa su ne muy jiitalee xelam.
Niveau boobu mu àgg nga fa wala?
Waaw, ah, du ñu wax lépp, du ñu wax exemple lañ joxe. Waaw, mais nag yàlla lam daan may ba tey mii.
Mais fooy fanaan yow?
Waaw, fu may fanaan bëri na. Waaw, fi may fanaan bëri na.
Ah, dee ma ñaanal de.
Ah, fi non, fi may fanaan bëri na. Wax dëgg yàlla fi may fanaan, ndax damay nekk nit koo xamee ne moomu suñu bopp. Ndax ni may wax ni mën na maa toog 3 heures du matin, yitte yëkkati ma, ma dox la may dox ñëwaat. Loolu moo tax.
Moo tax.
Moo tax ñu bëri may wax ne ku may woo jotoom rek na ma bàyyil message.
Na la bàyyil message.
Donte une semaine la dinaa ko tontu.
Dina ko tontu.
Waaw.
Non, côté boobu moom damay àggale ci listixaar bi, lu naa ci ñëw bu yaatu sax ci côté jot beeg yooyu.
Waaw.
Léegi listixaar bi àggale ñu ci njëriñ bi ba léegi, comme da nga ne ñàkk ko def wóorul.
Ñàkk koo def.
Ak def ko, lan mooy njëriñam?
Njëriñ bi mooy tey jii masalan suñu Seex, gis nga médecin sax boo fa demee tey jii boo feebaree faaw mu demee dina la defal analyse xoolal la lan moo la daal. Gis nga nit nañ koy ñëkkee, nit bu ñëwee ci yow ngal la defal ko listixaar xoolal ko lan moo. Gis nga lu suñu problème mooy ñàkk def gis lu def lu wér.
Ñàkk def lu wér.
Mooy moo xam seet la, moo xam listixaar la. Gis nga ku la defal listixaar bu wér, nga xam lan moo la gàllankoor. Wallahi jafe-jafe boo nekk day dañ. Gis nga luy problème mooy nga am liggéey ñi dem ñun la cat la. Nga am cat ñi dem nga dem ñu ne liggéey la. Loolu mooy problème. Mais listixaar, gis nga listixaar bi ñuy def nii, du ma wax man nag, ñëpp laa wax. Ndax dama du ma souvent damay dégg sëriñ ñi naan la man de maa fi teg tànk.
Maa fi teg tànk.
Gis nga loolu nañu bàyyi xel Yàlla.
Ay xeetu danger la de.
Waaw. Gis nga wàlli bu njëkk wàlli bu daa nga ko woo fu sori mu wuyu ci la. Yenn saa yi gis xam nga boo jàngee am na ay téere xam nga boo ko jàngee dañ la koy nettali histoire bi. Wàlli bi daa nga ko woo fu sori mu wuyu si la. Wàlli bi mu toog fi mu toog nii. Maanaam bëgg a dem fenn mënu ko. Maanaam maxaama yi ak daraja yi ñoo bokkul.
Ñoo bokkul.
Waaw.
Maanaam li ngay ndamoo nit mën na yor lu mat fukkam toog ne tekk kon daal
Ok, moo tax faaw nañu bàyyi xel loolu. Jërut maa fi sut ci sangaay. Jërut maa fi sut ci wàllu kayit. Jëru ko. Nit maam la nga xam nit a ngi toog xam lu ko ëpp. Toog noppeek moom. Moo tax nañuy saa su ne nañuy bàyyi xel ci loolu.
Mooy dal daal dal.
Waaw, ànd koog dal. Gis nga loolu bu ñu ko defee, lépp lu ñu bëgg dañuy yomb. Gis nga souvent nag da ngay dégg ñu naan sëriñ yi nangam ak nangam. Gis nga sëriñ ay jaamkatu Yàlla lañ. Ndax saa boo nekkee ci jafe-jafe ci ñoom nga jëm. Xam nga souvent da ngay dégg nit ñi naan la man de damaa découragé.
Damaa découragé ak dem naa fu nekk yu mel noonu.
Waaw, dem naa fu ne. Gis nga ñoo ñi koy wax noonu suñ Seex, ku ci am jafe-jafe laa la wax de. Barke Yàlla bu jafe-jafe day dem ci sëriñ.
Moom gars yi di soog.
Surtout bu fekkee ni dafay liggéey fu muy liggéey ñi wax ko ne ko dañ koy dàq. Bala moo tëdd tey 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 dina dem ci sëriñ. Nañ bàyyi loolu.
Nañ bàyyi loolu parce que.
Te gis nga fa dox daan taa saa bu ñu fa demee, dañ fa fekk tepp tepp. Ñaan mi ngi am tey la gën a am. Tey ci jëmam.
Mais lan moo waral nit du ndamoo damaa bëgg sëriñ? Maanaam képp da koy xaw a ignorer daal ku ne maanaam tey.
Waaw, xam nga ñooñu ñu koy ñan la. Gis nga ku wet xam sa bopp.
Ku wet xam sa bopp.
Souvent neex naa wax nii ci làmmiñ, mais saa boo wéetee, saa boo jaaxlee da nga seet.
Contrat bi waaj a jeex.
Ok, surtout contrat bi waaj a
wala kun dàq ba pare, wala ñu war a wàññi ay nit, wala ñu war a kuy wut liggéey.
Saa boo jaaxlee Saa boo jaaxlee di nga dem ci.
di nga kii.
Moo tax dafa nekk loo xam ne mënu fee daj. Te xëy na nag àdduna depuis ba mu sosoo ba léegi, yonent Yàlla Aadama ba mu sosoo ba léegi, faaw noonu lay doxee, am na ñuy defal, am ñuy yàq.
Waaw, te man li may wax à chaque fois ne leen da ngay seen courant la, man ba léegi mënuguma li ma dem ci sëriñ yëpp mënumaa gis. Ma ne ko loolu mooy war ne nag ñaan yombul. Yow léegi ba nga juddoo ba léegi li ngay wër amagoo ko. Ah.
Ok.
Léegi kon mu leer na kon nag lii du lu yomb, kon nag xëy na dangaa dajeegu tëkk, mais ñi ngay dajeel ñëpp mënuñu ànd cuune.
Non.
Xam nga te yow tamit waroo bon ba kenn.
Gis nga li may wax mooy foofu dafay am ñoo xamee ne seeni biddiw dafay dëppoo. Gis nga li ñuy wax naan la ab sëy sax boo koy takk da ngay xool ba xam biddiw yi dëppoo wala dëppoo. Gis nga suñu Seex, tey jii man ak yow suñu biddiw bu dëppoo, barke Yàlla boo dikkee bu ma ci boon suuf jox la ñaanal la nga dem sa aju fajo.
Day fajo, macha Allah.
Bu ma jëloon ndox ñaan ci sa aju day fajo. Mais nag ñaan, gis nga ñaan, li may wax mooy du lu ñuy dond. Dëgg la, dond baax na, mais jàng ko moo gën a am solo.
Jàng ko, gëstu ko, am ci may Yàlla tamit.
Ok, surtout may Yàlla googu. Ndax gis nga jamono ji fi ñu toll, toll lañ foo xamee ne jamonoy ijaaba lañ toll. Mooy ijaaba masalan tey jii xam naa ñiy gëstu xam-xam xam nañ ko. Tey jii bu ma ñëwoon ci yow yor la benn fatiha, siru fatiha, ma koy doxal mu baax lool, yow nga koy doxal doxul. La ko waral lan moo tax muy dox mooy ijaaba bi ma am.
Ijaaba bi ak barke bi.
Waaw, bu ko defee yow nga yaakaar ne nangam, moo tax nit ñi foofu la ñuy rawantee.
Mais léeg-léeg damay seetlu sëriñ soo xam léeg-léeg dañuy toog benn moment résultat yu positif yi takkarnaase di tegaloo tegaloo ba nga ne kii xanaa moo fi mën. Mu jékki-jékki mel lu wàcc deuxième division. Xam nga daanaka pour ñu jàmbat rek ngay dégg léeg-léeg mu jékki-jékki rek di amaati benn benn yu baax.
Benn.
Niveau boobu sëriñ di yéeg ak a wàcc. Loolu sëriñ bu normal dina ko def wala luy problème bi lan la?
Waaw.
Wala day doon guerre entre sëriñ si ba nu yàqante ci biir ba nit ki du am résultat wala la?
Non, guerre Mënut a àgg foofu. Guerre Guerre fi mu mën a àgg mooy mënees na laa yàqal ba la nga war a am dogam.
Mënut a àgg foofu.
Masalan ñi wëlbati sa wërsëg day am. Ndax parce que tey jii am na ay bayre yoo xamee ne tey bu ma ko defoon, barke Yàlla, man ak yow bu ñu bokkoon fi ñu dëkk benn kër, lépp loo war a am day ñëw ci man. Loolu commerçant yi dañ koy def. Loolu mën naa dem, waaye bu fekkee ñàkk def résultat, damay wax ne gis nga lu wér
Non, comme sëriñ bu doon am résultat, résultat yi di wàññeeku.
Di wàññeeku.
Wala boog sëriñ ba cër ba mu joxoon liggéey.
Maanaam da ciy dugal lu ci bokkul, da ciy dugal lu ci bokkul. Gis nga Gis nga sëñ Cheikh, damay wax li may wax nii lu am solo la.
Da ciy dugal lu ci bokkul.
Muy nit koo xamee ne da ngay jëfandikoo alxuraan ak kuy jëfandikoo zulmaan yu.
Zulmaan.
Mooy lu dul alxuraan.
Ah, ku jëfandikoo lu dul alxuraan moom dara du ko wàññi dara, mais ku jëfandikoo alxuraan.
Waaw, gis nga tey masalan suñ Seex, boo nee Seex tey sa tur dafay dox ci ndox. Nga ni tey man maa lay ñaanal.
Waaw.
Léegi yow sa tur nekk, bu fekkee ne dafa nekk nooraan yu. Bu nekkee nooraan yu, léegi ma lay jox loo xamee ne zulmaan yu la, mënoo fexe ba mu baax.
Da lay sonal rek.
Man nit mën na ñëw nekk ma nekk nooraan yu, ma defal la mu baax lool, nga boole ma ak sa xarit, ma defal ko du baax.
Du baax, xam naa li nga wax.
Moo tax gis nga jàng bi dafa ci am solo. Donte dont bi baax na, gëstu bi baax na, loolu lépp baax na. Waaye jàng ba maîtriser ko moo gën a am solo.
Ba mu maîtriser ko moo gën a am solo.
Waaw.
Ok, kon daal kon sëriñ boo xam ne que yaa ngi def résultat, résultat yi di wàññeeku rek, bàyyi xel sa bopp ci farlu gi nga doon def bay am résultat. Nga yokk ko, sérieux gi nga yokk ko, yéene ju baax ji nga yokk ko, ndax nga mën a àgg fa nga doon àgg.
Yéen sëñ Cheikh, yéene boobu laa lay wax. Yéene ci la lépp nekk. Yéene dafay matale ñaan. Yéene ci yow, waaye nag du ma ñëw ah nga seetee ma lay ñaanal nga may jox 100 francs. Sama yéene nit, doomu aadama nit kese la mën a doon. Xam nga tey jii du ma la yónnee Liberté 6 gii. Yaa ngi dégg, jox la benn passe aller retour. Yónni la loo xamee ne tey jii war naa la cee jox lu Cinq, waaw.
Ay bagages.
Du ma ko def ndax tey jii bu ma ko même boo doon dem sax xel danaan ah di nga sikki sàkka. Maanaam nañuy bàyyi xel lool, gis nga ñaan moom. Nit bu la nit laay waa kay.
Mooy li may wax rek, comme neex laajal milliard.
Waaw.
Man lan laa bëgg mooy li ngeen waxante entre yéen ñaar. Yërmande bi. Parce que moom leen moom xam naa ko moom, defe naa amul benn sëriñ bu soxor boo xam ne que d'accord na encaissé xaalis nit te yéenewu la nga am résultat. Loolu kay cuune ak sëriñ bi ak ku fitu sëriñ bi mu wax lu mënul ak yooyu mën na ci àgg ci indi jafe-jafe, mais defe naa sëriñ bi dàq naxaate ci àddina bu sañoon comme ñaanal mu nangu.
Dëgg la.
Kon tamit kuy ñaanlu da nga war a fexe ba jubóog say waajur, yéene sa xol lu rafet.
Surtout.
Maanaam li nga yéene doon lu baax la, mais bu dee nit ki day ñaanlu ci sëriñ bu sañoon sëriñ bi daanu.
Dëgg la, waaw. Ak tamit beneen affaire maa ngi koy dégg. Ma la ñi waxante ba pare ma jox la sama xaalis.
Jox la.
Moo la ko joxee boobu laa leen mujjee dégg.
Boobu laa mujjee dégg.
Man loolu maam gëwuma ko ndax xamal tax. Damay gëm ne nit ki lim maam kiy ñaan ki nga xam ne mooy sëriñ bi. Bu amoon lu koy gënal bu la boo jëflantee mu yónnee la jox la lam lay jox. Moo tax damay wax ne nit ñi saa su ne dañuy incité.
Moo tax kon moom gis ngeen Al Hakim bi, wax dëgg Yàlla, sama diggante ak Yàlla laay wax, bu ma amee ñu ma mas a kalaameeg moom ñaari nit la. Te booba jaral na ko lu man di doon ci bis bi rek. Lim la ci woo dina ëpp 10 yoon woo woo ba mu leer nga xam ne que kenn ka ma ngay kaas te code ba nga ko envoyé mat nay weer, Al Hakim gisu ko.
Gisuma ko wala Maanaam.
Gisu ko. Maanaam ci biir wax boobu am na ci kenn koo xam dafa kalaame bi muy wax moom moo mujj ne réglé nañ lépp yu mel noonu mu continuer te parfois tamit nit ñi.
Maanaam tax erreur bi, xam nga erreur bi lan la? Erreur bi mooy yenn saa yi da ngay xëy suba fi ngay liggéey nit ñi bëri fa.
Nit ñu bëri.
WhatsApp bi ñaare laa ci dugg, une saa yi mën naa toog une semaine dugg ci. Des fois dafay envoyé message nag ma toog lu yàgg doo ko répondre. Moo tax ma wax ne gis nga ku may woo boo ma woowee jotoo ma, bàyyil ma vocal, xalaa kulli xaal yàgg-yàgg dinaa la répondre.
Dina tontu.
Noonu lay mel.
Mi ngi noonu.
Mais jamono ji yàgg gëwuma ni nit dina encaissé li muy encaissé pare lànk ne boo ma woowee dootoo ma wuyu, déedéet, ndax parce que àgguñu foofu.
Wax dëgg.
Wax dëgg Yàlla man moom personnel te teluma am na ci yoo xamee ne teluma ko.
Billaay moom daal justifié bu leer la def ba nga xam ne que diggante ñam doon waxal dafa juraat lu rafet mu jur entre sant ak ngërëm.
Waaw.
Mooy wax client yi kon tamit parfois ñu moytu lenn. Ñëw ci man yàpp ma rek takk sama ko wax ma lu ma kii ma rek la ko ci nu rafet nga gis que ni après nga xam ne yaa juumoon nga jégglu après nag mooy loolu fekk ñaaw nga ci ba pare. Nga ni jiital dal daal bu baax a baax a baax. Al Hakim daal wax dëgg Yàlla ku respecté liggéey bi la xam naa ne. Ndax man nit li ma jiital mooy sant ak ngërëm yi sax, parce que nee naa sëriñ buy def résultat yu mën a lim rek mooy résultat yi des na. Parce que boo bëggee lim victoire yi mooy kon Defet yi ëpp.
Dëgg la.
Comme daal wax moo tax du ma fi nekk sax def na lii, def na lii. Li ma ëppal solo mooy li muy liggéey, li muy rëy rëy. Kalaame ñaar laa ci mas a am. Te ban ko leeralee leer nañ ba ñooñu xam ne ñoom ñii ñoo juumoon. Ñu continuer mu nekk ci leneen. Te mu ne ma lu la waay man di wax, wax ma. Te ba léegi
Waaw, loolu gis nga, na ma Yàlla jégal. Maanaam wàllu yëpp ci am. Gis nga, souvent dama koy dégg sax yenn saa yi am na ay émission yu ma daan def. Damay dem ba ci dëkk booba. Diw de ma ne ah, émission boobu de am na ku fa masaan a jaar. Waaye ba mu fa jaaree ñëw na ba fii.
Ñëw na ba fii.
Waaye lam mu waxoon nag lii bokk man leen gis nga loolu. Bu ñu basé wu ci nit ki, bu ñu basé wu tamit ci ka koy dalal.
Ka koy dalal.
Ndax la mu njëkk wax dani ka koy dal dinaa ko mu wax ak moom mu ragal Yàlla ci ñi muy invité. Ma ne ko gis nga kooku lenn rek la man lu dalal ko. Waxtaan ak moom. Loolu man kooku mooy wax xëy na nag la muy xëy na kooku sëriñ ba la mu wax la mënul.
La mënul.
Waaw, te du question ni man manam ndax bu soñoon da koy man. Yàlla moom mooy dogal, mooy matale lépp. Moo tax mooy wax ne gis nga maam mbir mi dafa nekk lu doy waar. Moo tax gis nga nit ñi nañuy bàyyi xel lépp. Ndax Yàlla moo gën a for lépp. Mënuma laa garanté ne suba dinaa yeewu, mënta nekk.
Mënta nekk.
Moo tax gis nga lépp lu ma am, dama koy Yàlla, dama koy sant Yàlla.
Sant.
Yàlla moo ma ko may.
Macha Allah. Yàlla na gën a barkeel.
Waaw.
Non, moom wax dëgg Yàlla Al Hakim moom yàlla na Yàlla xeeb dolli rek. Parce que man li ma ëppal solo mooy koo xam ne que ñi nga jëflanteel kenn du ci jéppi sa morom. Loolu la ko ñëpp di def, nit ñi di wuy seen téléphone, di tontu seen i message. Bu ñu joxee nit garab ñu wax ko nu mu koy utiliser. Ba pare dal daal. Te xam ne àdduna sëriñ boo xam ne que nag da ngaa jàpp ne àdduna bi dafa yem ci fii 2 at 3, bu la neexee mën nga dóor say mart def lu la leer. Ci saako yi nga jëm da ngay wàcc. Te boo wàccee mënuma ci dara.
Dëgg la.
Ñi war a def lu baax continuer nag nekk fi. Parce que àdduna bi boo amee foo jëm, xam ne du fii métier bi sa ak njaboot dem ci war ba war la ci dond. War nga koo rafetal ba lépp leer. Ci teg ko ci yoon. Kon Yàlla na Yàlla xeb doole. Al Hakim borom sarax yi. Kon daal ma tëj ci ku bëgg listixaar bu wóor. Te listixaar bi du benn yoon ci gàttal. Nit ki mën na am réunion suba sax listixaar lu yoon wi. War nay tukki listixaar, muy jënd terrain listixaar, muy tabax kër listixaar, bu mu mën di doon xool lan moo ci baax ak léegi lii ñu
Loolu la maanaam gis nga xëy na du ñu tàgge suñu bopp.
Mais listixaar bi yow da nga ko def ci 30 minutes ni mu jeex wala da nga koy fanaanoo faaw?
Non, ñun nag bu dee comme nii yi ñu ci mën a def mooy wàllu sëy, wàllu yoon, wàllu kër, wàllu place.
Wàllu place.
Yooyu saa lañ la koy defal. Mais bu fekkee da nga bëgg a xool say mbir, kenn mënu la koo defal lu dul da ngay fanaanoo.
Da ngay fanaanoo.
Loolu maa ci laa la mën a waxee lu leer lu mel ni midi loo xamee li ngay dund lay doon.
Mu ko defee lépp lum kii ñu wax ko nag.
Am na ci benn ndaw soo xamee ne Yàlla xam na ni du loo xamee ne looy ndamoo la. Déedéet, dañuy wax xulil xaq wala kaana muran. Biñ ko xoolalee Yàlla xam ne maanaam mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp.
Ñu di jaay seen bopp. Nga loolu feeñ ci biir listixaar.
Wala dañ ko nii lañ ko waxee maanaam mu dar gémmiñ gi.
Mu dar gémmiñ.
Waaw.
Illa.
Waaye dafa nekk loo xam ne gis nga àdduna maanaam du ndamu.
Même man tey même am na benn nit boo xam ne que bi mu ñëw Sénégal. Si soxla sant ay code quoi ñu bàyyi noonu.
Waaw.
Bi mu ñëw Sénégal, Al Hakim. Man maa ko tegtal yoonu kër ga. Kooku Al Hakim defal na ko listixaar. Waxoon ko ne ko ah, gis naa ne sa papa war na fee jóge. Ci lu kii. Waaye affaire bi mel na scénario ci moom daal loolu ci mën a tënkalaat rek ñu wax.
Maanaam
Nu mu demee xeet yooyu du danger nga wax ko ne.
Yooyu non, ndax parce que gis nga damay wax ne nit ki lépp lu loo gisal ci moom rek. Ah, ñoom la ñoo koy bëgg sax. Dañ naan la loo ma gisal waxal ma.
Waaw, ñoom ñoo waaw ku bëgg loolu ngay wax loolu quoi.
Waaw, ñun nag ay nit kese lañ doon. Lépp loo ñu wax loo lépp loo liy bon mooy nga def loo ñu lu baaxul. Loo xam ne lislaam nangu d'accord sant ko. Mais loo ñu wax ne ñu ah man de ma bëgg nga xool ma samay mbir. Yàlla xam ne dañ koy xool bu ñu gisoon ne suba ngay faatu sax dañ la koy wax.
Da nga koy wax nit ki bu bëggee.
Waaw.
Jeex na kon.
Ndax gis nga xamul tax.
Waaw.
Boo mooy gën sax nga wax ko. Ndax boo gisoon ne kii suba lay faatu, nga wax ko mooy gën mu préparé wu.
Mu préparé wu.
Mais bu nekkee ci loo xamee ne l'islam d'accord ko nag ba faatu ci loolu yàlla ci Yàlla musal.
Mujj gu rafet waaw moo ëpp solo mujj gu ñaaw.
Waaw kay.
Te mujj gu rafet tamit nekkin gu rafet da koy jur. Kon ñu bàyyi xel loolu kooku daal. Wax dëgg Yàlla affaire bi yéem ko trop mu kii parce que parfois léeg-léeg nit ki tamit ñu bàyyi di dem ci nit mu di la xoolal. Nga bëgg a dégg lu neex kese.
Non, yooyu moom.
Comprendre boobu tamit day metti.
Am na ñooñu tamit dañuy sëriñ soo xam tamit dañ ciy laxas jaan. Dañ lay wax lu metti, tiital la, waxat lu neex mii ci kanam ne la gaawal def lii. Pour bëgg mbaal la nag. Loolu tamit d'accord ma ci. Waxal te Yàlla tax rek.
Dëgg la, waaw.
Façon yooyu quoi. Kon Al Hakim daal, listixaar bu wóor, kon ku ko bëgg ak ku naan listixaar bu dagan na.
Wala bu dagan, waaw. Boo xamee ne dafay dëppoog lislaam.
Kon daal xeetu ibaadu yeeg ñu compliqué yëpp mën nga leen convaincre côté boobu.
Waaw kay, maanaam ndax bu ko gisee listixaar li tax ñu koy ñu gëstu ko, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan digle. Gis nga alxuraan bi, li tax ñu dem ba soobu ci 100%, yonent bi dafa wax ne maanaam dee leen ko jàng di ko sentantal, ndax gis nga boo leen ko jàng di ko sentantal, xam-xam bu leen neex mën nga ko cee jëlee. Xam-xam bu leen neex. Gis nga xam bépp xam-xam boo gis, alxuraan mën na ko. Lépp loo gis ci lu ñaaw, dañ naan la yow yaay yor sa téere, yaa xam la nga ci jublu. Mais boo ci defoon nangam, gisoo féticheurs yi sax dañuy jëfandikoo alxuraan.
Lu baax daal, comme waaw, comme ñiy jël li fàttee di juutal ak ku ne moo xam.
Waaw kay, waaye xanaa kay rek naan dama ci yéene lu baax. Mais boo ci yéenee safaan ba tamit mën na ko. Ndax parce que Yàlla, alxuraan dafa nekk loo xamee ne mooy ndeyi téere Waaw, dafa complet lépp.
Dafa complet daal.
Lépp a ngi ci biir.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal weddikat yeeg gëmkat yeeg ku mën di doon nag, mbir yaa ngi noonu daal. Al Hakim borom sarax yi la. Al Hakim borom sarax yi nag, faw ñu ñëw nag ci sa dàkkantal. Comme dañ ne Al Hakim borom sarax yi, sarax yi ni mu bëree ci àddina yi, nga ne yaay borom.
Borom.
Ñëwul ci njëriñal sarax ak nan nga jekkoo sarax ba nga xam ne que yaay wuyoo borom sarax yi. Sarax bu ndaw, sarax bu mag, saraxu guddi, saraxu bëccëg, saraxu ngoon. Lan la sarax mën a defar ak lan la sarax mën a yàq? Parce que tamit sarax, comme dañ ne dafa baax, mais tamit am na nu ci nit ki defee erreur. Erreur boobu sarax ba day mujjee bon ci yow.
Waaw, gis Gis nga sarax, damay wax ne nañ ci nit ñi tee bu baax.
ñàkk ko def it baaxul.
Gis nga dafa am ay
Xaaral ma joxewaat numéro bi ñu dem ci sarax, parce que sa domaine la nekk nii.
Dëgg la.
Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro Al Hakim borom sarax yi: 77 366 46 36, 77 366 46 36, 77 366 nag 3 la ak ñaari 6, 46 4 ak 6, 36 3 ak 6. Al Hakim moom këram ku siis du fa jege sax bu soobee Yàlla.
Dëgg la.
Ndax moom dafa waroon dem dëkk Liberté 6 sax. Rasulullah. Beneen bi wax 77 091 77 26, 77 091 77 26, 77 091 nag pour ku déggu daaj 0 la ak 9 ak 1, 77 ñaari 7 26 2 ak 6. Al Hakim borom sarax yi. Numéro yi am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew da ngay woote appel normal, bu jafee nga woote ci WhatsApp bi, boo ko jotee nga vocal, vocal bi bañ a mat ay 5 minutes ak yooyu wala 6 di metti, parce que li nga dund ci àddina bi yëpp boo ko bëggee tegal ci minute day jafe. Te mu avance ko déglu fin bi.
Dëgg la.
Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Bu la joxee sa garab dina la wax noo ko utiliser, boo joxe yónnee sa mbokk mu jox ko ko, boo yónnee GP mu jox ko ko, yëpp ngeen nekk ci leneen bu baax a baax. Al Hakim borom sarax yi, ñëwul ci njëriñal sarax ak loraange sarax ak lan mooy sarax.
Waaw, suñu saa gi nga sarax. Damay wax ne nit ñi nañ ci def ndànk, nañ ci tee bu baax.
Di ci tey ci bu baax.
Maa ngi am na benn jour may déglu benn sëriñ boo invité. Mi ci wax lu am solo. Mu ni sarax du ñëpp war a saraxe.
Du ñëpp war a Wàllu tuur
nangam, surtout wàllu tuur deret. Nañ ci tey bu baax, dafa am ay sarax yoo xam ne passe partout lay doon.
Passe partout.
Maanaam ñëpp mën nañ koo def.
Waaw, yooyu mooy comme ñan mën nañ ko wax bis bu nit ki xëyee def ko la.
Waaw, bokk na ci li nga xamee ne daf lay dimbali. Mooy wàllu ñi nga xamee ne dafay ñoree ci kaw.
Dafay ñoree ci kaw.
Waaw, maanaam xel boo xalaatee di nga xam yi ñoree ci kaw.
Yi xaw
Bokk na ci ay banaana yi ñoree ci kaw rek.
Yi ñoree ci kaw daal.
Waaw, yooyu passe partout lay doon. Yi ñoree ci suuf tamit passe partout lay doon. Ñëpp mën nañ ko def. Mais kanta yi nga xamee ne dañ koy tuur deret lay doon ak Yooyu moom nañ ci def attention bu baax.
Koy tuur deret. Ñu def ci attention.
Ndax gis nga nit dina def sarax, yaakaar ne daf koy ubbi, daf koy tëj.
Da koy tëj.
Waaw, gis nga yenn saa yi da ngay dégg nit, da ngay dem ci sëriñ sax mu bindal la ba sonn. Jox la bindal la kaamil alxuraan. Xam nga alxuraan moom xam nañ ñëpp complet la.
Complet la,
Bindal la ne la demal nga sangu, waaye da ngay sangu dafay mel ne da ngay gën a tëju.
Mel ni luy gën a tëju.
Xam lan moo koy waral? Dafa am ay nit ñoo xamee ne sarax kese lañ war a def.
Sarax kese.
Gis nga bu la Yàlla dimbalee nga xam sa sarax. Man war naa ci Yàlla, bu la neexee jëru ngay def dara. Jëru ngay sangu, jëru ngay takk.
Mu xam sa sarax.
Waaw, boo xamee sa sarax.
Nit ki mën na def lenn, comme par exemple mu xam saraxam. Moom nekk ci boppam rek, mu wax sarax bi yaay bi rek. Yaay ji bu ko waree génne rek di ko génne, moom mu fàtte boppam. Bu dee par jeudi la ko yaay ji war a génne, génne ko.
Mu fàtte.
Bu dee par lundi moom mu nekk ci boppam.
Gis nga ay mbiram noonu lay doxee.
Ni mu koy génnee noonu, noonu lay doxee. Yow, sarax dafa nekk loo xamee ne dafa doy waar. Ba bëri na ay jafe-jafe yoo xamee ne daf la ciy génne. Ngay lijjanti ay surtout kayit. Gis nga loolu moom dama ci taxaw.
Waaw.
Ñu leeral ci bu baax a baax.
Ñëw kon ñu jaare fa bitim réew, gars yi yokku télé bi bu baax.
Waaw.
Déglu Tektal TV bu baax te abonné Tektal TV Sénégal, Tektal TV simple. TEKTAL espace TV, TEKTAL TV espace Sénégal, page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Al Hakim borom sarax ñëw ci wàllum kii di bitim réew boole ko sarax yi, nan lay demee?
Gis nga loolu suñ seex, du mbàkk, du damay ndamu. Déedéet. Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne naa xam date ba, bis ba nga war a dem, date ba.
Bis ba mu war a déposé.
Bis ba nga war a déposé. Bis ba bañ la war a defal interview. Naa xam bis boobu. Am na ci sarax boo xamee ne Yàlla xam na ne bu fekkee def nga ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi nag laa la waxatale. Maanaam kayit yi da nga ci jot.
Kii di da ci jot.
Waaw. Gis nga moo tax man la jàng dafa am solo. Gis nga bis yi yooyu yëpp da ciy joué sarax yi. Moo tax damay wax ne gis nga sarax boo demee boo génne rek bàyyil ba xam la ngay génne lan après nga doog ko génne.
Xam la ngay génne.
Waaw. Gis nga masala nit ki mën naa feebar feebar. Gis nga Yàlla am na ku ma ci xamoon koo xamee ni cancer la am de. Barke Yàlla ci sarax rek la ko Yàlla wéralee cancer bi. Nga xam ne sarax dafa bëri loo xamee ni moom lay def ci doomu aadama.
Xam sarax daal.
Waaw.
Comme daal yow ku ay kiit moom ku kii maanaam da nga koy
Maam da cee gën a tuuti, maam li ma la bëgg a xam du dara, xam-xam la boo xamee ne xel nangu na ko.
Mais nan ngay maîtriser comme borom sarax yi ñëpp wër la àdduna bi soxlay sarax ba pare.
Dañoo toll foofu, xamul tax, xamul tax.
Nan ngay maîtriser ce que tam nit ñu bari moom du sarax yow leen ci wóolu naan defal ma ko.
Waaw kay, gis nga loolu noonu lay leeral. Li tax ñu naan ma defal ma ko, Yàlla dafa de ajuma bi ñu dul liggéey ay sarax la ñuy def. Tey jii boo dikkoon Ouest Foire ajuma, xam naa du ñàkk sax bis dina ñëw.
Ñëw xool si ko ajuma.
Incha Allah, maanaam Ouest Foire ci bunt bi.
Day mel na xew.
Yalwaan ka kay, yalwaan kay dañuy ran ñu jox leen lañ leen di jox. Moo tax ku képp ku ñuy defal sarax boo yàkkamtee nga dañaan demal nga def ko, mais bu fekkee mën nga passé ba ajuma dañ la ko defal. Mais nag gis nga du ajuma yëpp nag.
Du ajuma yëpp.
Ndax parce que dafa am ay ajuma yoo xam ne dafay lëndëm.
Day
am bis yoo xam ne dafay leer. Moo tax gis nga bis yëpp ci
am sarax yu dem ci góor, am yu dem ci jigéen, am yu dem ci mag, am yu dem ci ndaw.
Waaw kay, noonu la mel.
Affaire yi.
Moo tax gis nga damay wax ne jàng dafa am solo. Gis nga même ñaan gi sax tey jii, tey bu ma la doon defal wàllu, bu ma la doon defal xalwa, souvent dama koy faral di def lu bëri.
Ah, xalwa.
Gis nga dafa am ay Waaw, non, du kilifa.
pour kilifa yi nga koy defal.
Xam nga loolu yaakaar nit ñi yaakaar nañu kilifa rek moo ko war a def, te fekk ne même yow mii, même man mii, même keneen ak keneen war na ko def. Ndax xam nga lu tax?
Waaw, mais bu dee du xalwa dafay laaj du diis nag, parfois ñi ko mënul moo tax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndax parce que dafay laaj du diis.
Mooy loolu.
Gis nga xalwa, li tax ñu koy def, dafay am ay heures yoo xam ne tey heures yooyu bu jotee, lépp lu ma ci def, lépp lu ma la ñaanal, day nangu.
Day nangu. Ah, dama fasal heure yooyu bu jotee de.
Day am heure yoo xam ne lépp lépp lépp, maanaam lépp lu ma la ci defal rek dafay nangu.
Heure yooyu ban heure la? 19 heures wala?
Waaw, non, kii la maanaam.
Wala fajar wala?
Kumpa lay doon, mais en tout cas ci ñetteelu xaaji guddi bi lay doon.
Xaaji guddi.
Gis nga heure boobu am na loo xamee ne maanaam moo tax kilifa yi dëgg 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 doo dégg ñu naan la kilifa yi duñ nelaw guddi. Xam nga ba néewaana nga seeti kilifa suba teel gis ko, déedéet.
Heure yooyu leen soog a nelaw.
Maanaam ay di commencé 17 heures jëm heure yooyu boo demee di nga leen gis.
Da nga dégg ñaan sëñ bi 17 heures lay ubbi sax.
Ok.
Loolu da nga koy dégg.
Ndax xamul ndax guddi ga nelawul, ndax parce que dafa am ay heures yoo xam ne heures yi da koy soxla. Moo tax daanaka bis dafa am solo ci doomu aadama. Dafa am du bis yëpp nag.
Du bis yëpp.
Gis nga tey jii bu ma doon defal nopp.
Nopp benn.
Gis nga dimanche. Xam naa dama koy baaxee ci mbokk suñu mbokk sëriñ yi.
Waaw.
Gis nga dimanche.
Sëriñ jël leen, sëriñ buy soxla xam-xam daal ak
Waaw, gis nga dimanche. Wàllu tasxiir laa la wax de.
Tasxiir.
Dimanche diggante 9 heures 10 heures. Lépp loo ci defal doomu aadama di nga ko jàpp.
Di nga ko jàpp.
Waaw, dimanche diggante.
Sëriñ bu xamul luy tasxiir rek leeral ko ko.
Waaw, tasxiir mooy tàggat.
Tàggat.
Bu dee tàggat comme ma tàggat la tey, ma bëgg nga defal ma. Ma tàggat la.
Dimanche ci ban heure la ko nit ki def moom?
Diggante 10 9 heures 10 heures.
Ah, kuy def nopp mu def ko heure boobu.
Waaw.
Mais li muy defee nopp bi moom doo ko wax secret Loolu moom na jàng.
Non, moom moo xam loolu. Moo koy kii.
Na ko jàng.
Mais liñ koy baaxee muy diggante boobu. Gis nga bu dee wàllu ku lay fexeel, maanaam ku protection.
Protection.
Def ko talaata.
Talaata.
Diggante 17 heures 18 heures.
17 18 heures.
Gis nga Moo tax man la heure yi dafa am solo.
Ok, wàllu ubbeeku.
Gis nga ubbeeku tey jii. Moo la bindaloon loo xamee ne dafay ubbi sa wërsëg. Ngal la maanaam naa la wax bis ba nga koy sangoo ak heure ba. Gis nga altine wala alxamis. Am na ci ñaari heure yoo xamee ne gis nga heure yooyu. Barke billaahi wallaahi wa taala laa la wax de. Boo demoon ba yorotoo dara dara dara, sangul ci heure boobu nga xool. Maanaam gis nga dañoo dama nanguwuma, d'accorduma, dëgg la sax ndimbal la ci fekk loxol borom. Mais boo sangoo lu wér, ma fan yii rek maa ngi dégg benn sëriñ bu koy wax. Boo sangoo lu wér toogal sa néeg laa wax, nit ñi dinañ la fekk.
Dinañ la fekk. Macha Allah. Al Hakim borom sarax yi mu ngi aj niveau tegtal bu baax a baax. Kon daal instant bi ku bëgg kayit dégg ngeen lim ci wax, ku bëgg sarax dégg ngeen lim ci wax, ku bëgg bis yi. Xàmmee say bis, xàmmee sa kii, xam sa biddiw nag.
Waaw, gis nga xam sa bi loolu moom yomb na ndax parce que souvent li ñu ci daan jàngale ça dépend ci sa adat, sa tur ak sa tur waajur wu jigéen. Te ñu souvent nag ñu bëri ñu ngi koy def sa tur kese ak sa sant. Mais déedéet. Gis nga faaw bu fekkee da nga bëgg a xam sa biddiw, faaw sa tur waajur taxaw. Ci la ñu mën a sukkandiku ba mënees na la cee wax bis ba nga judd. Xam nga loolu du yow lu jëfewul.
Du jëfewul.
Jëfewul déedéet. Ndax gis nga xam bis ba nga judd dafa am solo.
Ah, da ngay dem boo wax nit ki bis bi mu judd nii.
Non, loolu jëfewul ndax parce que loolu boo jàngee am na téere yoo xam ne boo ko jàngee lu mel ne Samsul Maharifil Kubra, yooyu dañ la koy jàngal. Loolu borom xam-xam yi nangu nañ ko. Loolu moom lu yomb la.
Mais diw na diw taay biddiw dafa takk, diw taay biddiw dafa fay, loolu lu koy waral?
Ok, gis nga loolu lu koy waral mooy gis nga dafa am ay biddiw yoo xamee ne maanaam dañuy wax ne dafa am 12 biddiw.
12 biddiw.
Yoo xamee ne dañuy daw deux fois par jour, mooy 24 heures. Gis nga nit ki bu fekkee ne cat daf ko jàpp, yàgg ci moom de. Fu mu mën a jaar biddiwam day lëndëm.
Day lëndëm.
Waaw, te gis nga biddiw bu lëndëmee mënoo sangoo, buñ la joxoon fu téeméeri kaamil alquran bindal la ko de, jox la nga sangoo, da ngay sangu di gën a tëju.
Di gën a tëju.
Ndax xam lu tax? Biddiw bi moo lëndëm. Gis nga biddiw nag ñaari yi kese nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñaari yi moo koy lëndëmal. Cat bu yàggee ci yow. Beneen bi sobe.
Beneen bi sobe.
Dafa am ay nit ñoo xam ne war ñoo jëfandikoo sobe. Mooy am soxna di nekk ci beneen ji di fo daal. Yooyu boo foo ko defee sa biddiw taxaw. Te biddiw bu taxawee nag mooy waral jafe-jafe yi.
Am na ñooñu lan moo waral kon foo jig leen moom am ñooñu.
Waaw, loolu foofu laay leeral. Gis nga dafa am ay nit comme tey jii masalan man mii. Man sama tur bu ma ko arrêté lépp li may jox dara dat bi lépp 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 nuuraani yu la may jox. Yow bu ma arrêté doon sa tur xool bu ma joxoon exemple bu ma joxoon zulmaani yu. Léegi tey gis nga di fo di fo di fo. Boo koy def say mbir di avancé. Ndax yow
Parce que man da ngay gis ñoo xam ne que dañuy fo di gën di tàkk, seen mbir di gën di baax. Am ñoo xam ne que dañuy fo seen mbir di gën di yàqu, ñu bàyyi fo bi dem di sellali, affaire bi gën a yéex a ñëw. Xam nga xam ne mel ne moo tax di leen bàyyi toppee Yàlla intérêt yi. Yàlla da nga koy topp dëggantaan, nga xam ne que wareef la. Nga xam ne am xaalis ak ñàkk xaalis bu doon jaamu Yàlla mooy tax am xaalis. Kon imaam yor am na imaam yoo xam ne dañuy xëy lijjanti ci dépense.
Dëgg la.
Ñu bañee di mere Yàlla ci Yàlla boo ko meree ci ñàkk xaalis yi yaa ngi def kii jëli na fi say morom, jëli fi sa morom, bàyyi la fi. Wala naan jàmbat moom fekkee waral di ko def. Ngay ni gëm Yàlla te koy doyloo daal.
Loolu laa lay wax ne la gis nga moo tax man la dafa am ay nit ñoo xamee ne zulmaan yu la, am ñoo xamee ne nuuraani yu. Maanaam zulmaan yu mooy lu sobe, nuuraani mooy lu leer.
Léegi lan ngay jàngate tamit sëriñ si nga xam ne que dañuy jékki-jékki yor lu wóor ba mu leer li ku ko sangoo di nga tàkk di nga gis lii nangam nangam ba pare jox ko ab mooykat. Léegi mooykat bi te mënoo ko assuré ba xam dina mooyam déet. Léegi foofu baaxaayu li nga yor moo fay feeñ wala faaw nga wax waa ji ne ko lii boo ko bàyyiwul du jàll?
Waaw, bu fekkee waaja no kii la maanaam leer la. Bidéowam leer la. Bu ko sangoo day taxaw fa mu taxaw.
Day taxaw fi mu taxaw.
Bu fekkee kii la maanaam bu fekkee leer la bu ko sangoo day avancé.
Day avancé.
Bu dee lëndëm la bu ko sangoo day lëndëm.
Day lëndëm.
Ak lu mu ko mën a jox, lu mu ko mën a jox laa wax de. Maanaam gis nga waaqiya moo gën a màgg ci wàllu wërsëg.
Waaqiya.
Buñ ko bindoon 20,000, 20,000 laa wax de waaqiya jox ko ko. Bu ko sangoo ci du dem fenn fa mu nekkoon la day mel ne mbir sax day gën a dëgër.
Day gën a dëgër.
Moo tax gis nga xam biddiw ba xam leer na wala lëndëm na. Dafa am solo ci doomu aadama.
Jërëjëf Al Hakim borom sarax yi, comme xam sa biddiw, xam sa sarax ak yu mel noonu, comme daal sa sarax yow moom wóolu na la bu baax. Dama koy wax lu leer. Mais tamit di wax sëriñ si nga xam ne que kañ leen jàppe client yi.
Léeg-léeg dañuy xonet woo seen client yi yàggee naan leen saraxel nangam ak nangam ak nangam. Loolu def résultat gën a
Gis nga loolu li may wax mooy client yi nañuy bàyyi xel. Nañu ànd ak suñu xel te ñu bàyyi yëfi yaafus yi ñuy def.
Yaafus yi.
Nit gëj naa laa dégg kat wala nangam ak nangam. Lan moo tax nga jékki-jékki woo ma ne ma génne sarax sax nangam, waxuma la dara. Nañuy ànd wala boog nit bu la waxatee dara, xoolal keneen mu xoolal la.
Mu xoolal la.
Ndax souvent gis nga maa ngi dégg, maa ngi si dégg beneen sëriñ muy wax ne sëy bul ko xool ci kenn. Xool ko ñu bëri. Xam nga lan moo tax mu wax loolu? Maanaam sëriñ yu ci bëri lu la neex rek la ñuy topp.
Lu la neex rek la ñuy topp. Pour bu ñu defee erreur rek nga mu mën a feeñ feneen.
Ok. Moo tax nit ñi sax léegi xam nañ ko, bu ñuy dugg ci dara dinañ ko xool 15 sëriñ.
Moo gën daal.
Waaw.
Xool ko fu bari, xanaa ñëpp moom mënuñu ànd taayal la ndox.
Taayal, ok.
Mi ngi noonu. Sëriñ si tamit ñuy farlu jékki-jékki sa ay encaissé xaalis bu bari, wëlbatiku sa nit ki na nga ne ko lanate la soxla ba ban correct maa mu leer ni yow fàtte nga sax li ngay def. Nit nag booy liggéey da nga ciy farlu ba.
Farlu, waaw.
D'accord, léeg-léeg nit ki mën na sensé.
Gis nga loolu laay wax, gis nga ñun boog Yàlla dimbali ñu ba nit bu ñu la xasee jëflante ak yow. Wala xalaa kulli xaal xanaa moom. Ndax bëri na nag ñoo xamee ne dañuy wor.
Dañuy wor, waaw, workat yi.
Mais am na ci ñoo xamee ne tey jii maanaam xam nga ngemb doo dégg ñu naan la diw maa ko ngemb.
Maa ko ngemb.
Donc te ngemb bi du benn fan, ñaari fan.
App bu yàgg la. Kóllëre bi des fi.
Maanaam waaw, kóllëre bi des.
Lu mu dugg ñu xam ko ne ko defal lii.
Gis nga am na ci ñoo xamee ne ku leen laal laal ma. Xam nga maa ngi dégg benn sëñ di ko wax. Gis nga loolu dafa am solo. Gis nga nit boo bëggee avancer, wutal koo am yaakaar ku wóor mu téye la say tànk. Doo dégg Olof Njaay naan la feccum liir bu neexee.
Ndey jaa jàpp ca tànk Mi ngi noonu.
ya. Waaw kay.
Kon daal di ngeen di wéyal kóllëre yi bu baax a baax. Am na sëriñ su sikk di lor client yi. Am na client yu sikk di fecc kóllëre. Ci bitim réew ak Sénégal ak fépp. Nit moom fu mu dem jikkoom la fa yóbbu bu baax a baax. Al Hakim borom sarax yi. Léegi nag dama bëgg nga ñëwoon ci nag. Sànq na nga tudd ngemb.
Ngemb, waaw.
Man nag samp. Ndomba samp li yëkkati li nekk sa wet rek ñu gis. Waaw, samp nit ba mu dëgër, instant bi blindé. Kenn du man ci moom dara. Ndomba ngeen nekk nii de. Mooy samp nit.
Mooy waaw, dama ko dafa bëri nag. Yàlla def na ndomba yi defar bëri na.
Ndomba yu bëri, mais bii bu samp bi la la.
Waaw kay, ndax parce que gis nga samp bi dañ ko daan def ci jànj. Dafa am ay bant, ay reen yu ñu daan def.
Ci jànj.
Mais dañoo dem ba yooyu nit day nekk fu sori bëgg koo def mais du ko mën. Ndax lan moo waral samp boobu boo koy def nit kooku day teew.
Day teew.
Moo tax ñu dem ba trouver ndomba bi. Gis nga ndomba bi. Waaye nag dañ ciy leeral ndax dafa am ay nit ñoo xamee ne nee nañ ñun maanaam zulmaan yu la ñuy def.
Waaw, dañuy fo.
Maanaam zulmaan yu la ñuy def mooy gaawaay beeg yooyu.
Gaawaay.
Faaw ñu leeral leen lépp lu ñuy def. Bu dee nomba bi Yaasin la. Aaya bu ci ànd ayatul kursi yu.
Ayatul kursi.
Bu dee téere yu ko wër, kilifa yi xam nañ ko.
Kilifa yi xam nañ ko.
Maanaam yi mulk la, yi nuux la.
Ba pirate kat yi duñ jël wala duñ mën a comprendre.
Non, dafa ànd ak sarax.
Ah, dafa ànd ak sarax, waaw.
xam ndax Xam sarax bi da nga koy renouveler. Gis nga chaque weer da nga koy def sarax bi. Kilifa yi xam nañ ko bu baax a baax. Gis nga nombre bi suñu seex ci Yàlla laa la waatal ne dugal ci gaal muy bëgg a këpp.
Gaal.
Waaw.
Yii ñi doon Barça wala Barsax mbëkk mbaa duñ ko wut si.
Non, ma misaal rek, misaal, misaal, misaal.
Bu leen ko wut de.
Waaw.
Dañuy dem di wut gàllaaj te yooyu du yëfu nit.
Maanaam dugal ci gaal muy bëgg a këpp. Dugal ci avion muy bëgg a daanu.
Kon mën a déggoon Kobe bu amoon lii du fi jóge.
Maanaam bu ko amoon.
Waaw.
Déedéet, du ko jógee ndax hélicoptère bi non du fi jógee ndax ñàkk bu fekkee am nga lu la garanté. Man nga yéeg ba wàcc. Hélicoptère du def dara. Bu ci keneen yéegee nag la mu waroon def da koy def.
Da koy def.
Waaw. Moo tax gis nga lii maanaam dafay samp moom ñëpp xam nañ ko.
Samp daal bi daal lay samp moom lu ko yàq.
Gis nga ñun nag suñu kii mooy takk ko di sëy ak jigéen.
Takk ko di sëy ak jigéen.
Loolu kese moo ko yàq. Mais amul leneen di souvent dañoo xam naan la ay boo ko wekkeek bu wàddeek yooyu déedéet. Maanaam
Mais nit ki buy mooy moom bu ko tekkee moom du ko wàññi dara. Même bu dee Boppam la loolu.
Non, loolu moom boppam la. Waaw, mais bu ko sangoo ba pare bu takkee day marché.
Day marché.
Te li ci gën a am solo mooy sarax bi mu àndal. Gis nga sarax bi chaque weer da nga koy def.
Chaque weer da koy def.
Gis nga seex, naa ci wax benn secret. Du xëy na dama koy tënk.
Waaw.
Dama koy nëbb sax laa wax. Dama ciy junj rek. Mooy gis nga nomba bi tey jii am na nu ma koy def. Tey jii wallaahi bu ma soxla woon ci yow 40 millions laa wax mu leer ma yor nga ko. Am na nu ma koy defee.
Day ñëw.
Barke Yàlla laa la waatal ni mooy nii ne la seex de man de nangam laa soxla. Amul benn fan, amul ñaari fan. Bu fekkee ne yor nga ko liquide, bu fekkee liquide nga yor, liquide nga may jox.
Te jamono ji nga koy def sa xel fi nekk. Waaye nag li tax ma nëbbu ko, dañ ci ragal Yàlla.
Dañ ci ragal Yàlla. Mais boobu ba takkat bi du ko man erreur boobu, ki koy takk, ki koy jël si ci yow.
Ki koy Non, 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 loolu Dañ koy maanaam day bëri, dañ koy nëbb, moo tax day xaw a doy waar.
Ma ne loolu bu ragal Yàlla tas dëkk bi.
Moo tax gis nga dafa am yoo xamee ni du hasard. Xam
Te ndomba gi waa ji ndigg li nu mu mën di toll mën nga ko defaral wala day natt ndigg wax la?
Non, yi nomb yëpp ci am, da ngay not sa mesure, ñu defaral la ko.
Ñu defaral.
Ci jëfandikoo yëpp noonu la mel.
Incha Allah. Léegi nit ki da nga ne da koy saraxe par un mois. Bu jékkee-jékki un mois bi romb, mu fàttee saraxe, mën na dem mu am 2 mois mu tegale ñaari weeri saraxe, wala mën na anticiper saraxe ndoo at bi yëpp?
Non, non, non.
Doo toog di xaar, sañul lool.
Non, non, mi ngi mel ne tey jii dépense booy joxe sa kër rek doo ko fàtte de. Bu dee dépense booy joxe doo ko fàtte. Chaque weer bu jotee da nga dem yónnee dépense joxe ko, ndax parce que boo joxe dépense Non, weer bi nga ko jël rek.
Weeru tubaab wala weeru wolof? Waaw, weer bi nga ko jëlee.
Bi nga ko joxe rek. Maanaam tey jii bu fekkee ni weer wi defoo ko, day fay. Boo ko defee mu commencé, mais nag li gën mooy weer bu jotee.
Léeg-léeg tamit dépense nit ki yéex ko joxe, luyaas nit ki yéex ko fay.
Waaw, loolu day fekk xam nga lan moo tax mu koy jeex a joxe. Maanaam day fekk ay mbiram dox. Mais lii nii bu fekkee da nga koy am, sa mbir day dox.
Mais sa mbir mën na dox ba doo ko tal de nga maanaam doo am jot.
Dépense, dépense.
Ah waaw.
Dépense kay sa waa kër du añ ji. Duñu añ.
Boobu danger la, waaw.
Waaw, boo tëddee nelaw, boo fekkee ni da muur muur nga. Boo tëddee guddi li nga njëkk a xalaat mooy dépense kër.
Mais léegi nit ki lii bu ko takkee, bu ñëwee ci aéroport yi, léeg-léeg ñuy làmb naan ko lii lan la am, yooyu duñ ko ko def loo?
Non, gis nga damay wax foofu laay wax ci wàllu forot. Gis nga GP yu ci bëri ñoo xam ne damay liggéey ak ñoom. Yàlla xam ne am nañ ko.
Am nañ ko.
Gis nga.
GP yi.
Gis nga.
Suzanne Ndiaye Angleterre, nuyu naa la ah.
Waaw, gis nga boo yoree lu ñuy na ma Yàlla jégal. Loo xamee ne.
Lu ñuy tere.
Ok. Sa takkal nga yor nga dem, waaye nag lu ñuy tere mooy du caage ne ay wàllu.
Drogue ak ay yooyu daal, waaw.
Waaw, na parce que day leer ci nit ñi.
Waaw, parce que gars yi ay fit lañ am de, ñu ne yii xaaral ñu wëkk fii.
Maanaam lu ñuy tere mooy loo xamee ne dinañ la ci facturer lu ëpp.
Lu ëpp li ni kii xam naa lay wax. Comme nga am 40 kilos ta waroon am 22 kilos, xeet yooyu daal.
Ok, noonu loolu laay wax.
Kon ma waxul nag laa ngeen di dégg feneen foofu.
Loolu laay wax.
Ala kii borom sarax yi. Léegi ginnaaw ndomba gi daal, ku ko bëgg di nga ñaq, di nga ñuqi, góor ak jigéen yëpp mën nañ ko am, ak mag ak ndaw.
Waaw, ñëpp ñoo non ñëpp doomu aadama rek laa wax.
Moo ko
Moo xam góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ci yem, ñëpp ko mën a am.
Jeex na. Kon wuti leen ndomba gi. Sayer Fall, gars yi wuti leen. Ousseynou lii ñëw leen wuti ndomba gi, ndomba ak samp mu samp la ba nga xam ne que da ngay nekk si jàmm bu baax a baax. Waa bitim réew kon jóg leen, jigéen ñi ñi tubaab tubaab lu Afrique la nekk di tubaab tubaab lu ba sànku. Toog leen foofu rek. Ku contrat bi waaj jeex, ku ni waaj dàq, bu ni wàññi nit ñi, ku jaaxle, ku jommi, ku liggéey, ku takk xala, kun kii di nga xam ne domaine bii mii ne nañ ko ba mu téye ba mu dëgër këcc. Alaakim borom sarax yi. Effenberg yi ci dëkk bi nag loo ci man? Maanaam ñi nga xam ak Van Basten yi, may góor ñi nga xam ne que dem na ba nekk mag, mënuñu am borom, mënuñu takk soxna, ak tamit jigéen ñi nga xam ne que ay Effenberg lan. Dem nañ ba nekk mag, seen situation lépp baax, mais borom kër tëleen. Ñii tamit dañuy jàpp fu ñu jàppee date mariage bi, après mu demaat vaar. Ñu naan xaw ma dañ leen liggéey, dañ leen ko def. Ñii tamit dañuy sëy ba pare tas, fu ñu sëywaat tas. Am ñooñu dañuy sëy tas, duñ mën a amaat borom kër. Xeet googu yëpp daal ci wàllum sëy. Waaw, nit ki am jàmm ci sëy daal, muy góor ak jigéen.
Waaw, gis nga loolu, maanaam gis nga ñëpp laa wax. Ne la gis nga góor ak jigéen ak mag ak ndaw. Ku ci bëgg dara faaw nga seeti sëriñ.
Feew nga seeti sëriñ.
Nga jamono ji toll nañ foo xamee ne bu fekkee da ngaa toog noonu rek dara doo ko am. Moo xam jigéen, moo xam jigéen nga bëgg jëkkër, boo toogee noonu dara doo ko am.
Toog ci nen.
Man nga am jëkkër, mais boo da nga koy lijjanti.
Da nga koy lijjanti.
Waaw, moo tax li gën mooy faaw ngay ñaanlu. Gis nga jamono ji ku fi ñaanlu jóge fi.
Ku fi ñaanul jóge fi.
Waaw, bu dee wàllu jëkkër, wàllu ku bëgg yooyu, am na ay kii yoo xamee ne bu ko jëfandikoo, waaye nag day faaw ñu xool ko ba pare.
Ñu xool ko ba pare.
Waaw, ndax parce que
Mais Effenberg yi dëkk bi mën nga ci dara moom pour ñu am borom kër?
Waaw, non, moom loolu moom bëri na, loolu moom bëri na, waaw, bëri na ay tegtal.
Surtout ñi Effenberg yi nga xam kenn xamul fooy tasee ak ñoom nag, maanaam ñoom duñ dox ci mbedd, oto ba dañuy tëj porte yi ba mu dëgër. Bureau ba ñu tëj ba mu dëgër, amuñu fu ñuy fréquente, amuñu seen wax bariwul.
Waaw, loolu gis nga jamono ji bu fekkee da ngaa toog téye sa bopp. Bu fekkee da ngaa toog téye sa bopp, maanaam dara doo ko am. Faaw ngay génn di jëflante ak nit ñi. Faaw ngay génn di jëflante ak nit ñi. Mais bu fekkee da ngaa toog téye sa bopp, mu masala nga toog ci kër gi, kan moo lay xam? Kenn du la xam.
Kenn du la xam.
Faaw nga génn di jëflante ak nit ñi, loolu mooy tax nit xam la. Waaw.
Jërëjëf Al Hakim borom sarax yi. Kon léegi kuy sëy nag te mënul am doom?
Waaw, gis nga waa kay boobu suñu seex, faaw ma leeral la ci tuuti rek. Maanaam gis nga loolu, gis nga nit dara du ko dal de, maanaam du am, du amee siti, duñ ko du am rab, Maanaam duñ ko liggéey ndax parce que yooyu da koy def ci doomu aadama. Gis nga siti boo ko amee, pour nga am doom problème lay doon. Moo xam ci ku góor ki wala ku jigéen ki, ndax parce que bu fekkee ku góor ki màndiw bi na mu war a mel du ko mel.
Du ko mel.
Bu dee jigéen bi la war a daje du daje.
Du daje.
Bu dee liggéey da koy def, dañuy liggéey ba nga xamee ne du am doom, ndax am na ci ay liggéey yoo xamee ne man maay xool lu ma neex rek ma defal ko. Bu dee wàllu rab da koy def, mais bu dee wàllu am na ci beneen liggéey boo xam tey am na ci ay gàllaaj yoo xam tey masalan seex bu ko jigéen gisee du am doom, lépp lum kii day génn, day sotti. Moo tax gis nga nañuy wut musluwaay.
Muslaay te bañ
Am na ci ay gàllaaj, am na ci ay gàllaaj yoo xamee ne tey bu ma ko gisee Yàlla xam ne boo nekkoon nitu biir, boo amoon boo tolloon diggante, Yàlla xam ne loolu lépp deret lay doon. Moo tax nañuy bàyyi xel ne gis nga fi ñu nekk nii, faaw nañuy ñaanlu tey wut protection ndax Afrique lañ nekk.
Waaw, Afrique la nekk de, lu ne ngay daje nit ñi.
Lu ne moo tax gis nga yooyu da koy def. Moo tax lu ci mën xew, gis nga nit buñ la liggéeyee, li gën a am solo mooy la saxaar. Wàllu gis nga wàllu doom. Am na ci ay sarax. Am na ci ay sarax yoo xamee ne yére xale lay doon.
Yére xale.
Des na ko joxe ngir am ay doom. Waaye nag jamono ji ñu koy joxe dafa am ay période yoo koy joxe.
Dafa am période yoo koy joxe.
Waaw. Gis nga yooyu boo ko defee Yàlla daf lay dimbali, waaye nag lan la la Yàlla di dimbalee? Def nga analyse, xam nga ba xam dara nekkul ci yow.
Ah, ci saayir daal lu def nga analyse ba xam ne nag war ngaa ko mën a am daal.
Waaw kay.
Gàllankoor a ci nekk.
Waaw kay. Mooy tax nga def ko, Yàlla dimbali la ci. Gis nga ñaan lépp la mën ci àdduna. Waaw, ndegam fii la ñuy nekk di ñaanal ku nekk barsax mu dem àjjana kay.
Mu dem, wax dëgg Yàlla.
Lépp mën na ko.
Lépp mën na ko.
Lépp mën na ko.
Léegi waxtu baa ngi ñu def al akim borom sarax yi. Léegi lan nga ñuy ñëwal ci sport nag, ku ci bëgg tàkk nag dem ci club yi?
Waaw, sport damay wax ne am na sa mbokk buñ ma doon déggante sax. Xam naa ni xamante ngeen bu yàgg. Mu koy wax ne ma day football daal, waaye. Waaye ma ne ko gis nga football moom dafa am ay bëri na ay mbir yu ci nekk. Gis nga am na tey jii tey.
Parce que kooku ki ngay wax am na sëriñ bu mu jóganteel. Sëriñ si tamit ñu sérieux ko. Sëriñ bu ñàkk fayda di saagaanteeg nit ak yu mel noonu.
Di saaga, ok.
Xoolal loolu.
Waaw, wax na ma.
Waa ji envoyé ma kii. Non, billaay am na ñu ñàkk fayda Te xoolal jox la xaalisam, defoo li nga war, ngeen mujjee foofu.
Wax na ma ko.
Ah, xoolal loolu tey lu ko gën a ñaaw. Mais kooku di mën na dem Real ak yëpp dina dem.
Maanaam gis nga bu soobee Yàlla am na lu ma koy jox. Am na lu ma koy wutloo mu def ko. Gis nga loolu bu ko defee tey benn dogu yàpp lay doon, da koy sànni ci ay cuuj, ginaar gu yor ay cuuj. Gis nga loolu noonu, ah Seex, lu ko gën a yéeme.
Extérieur am na cuuj wala?
Waaw, am na, en tout cas am nay ginaar.
Am na ginaar.
Waaw, am nay ginaar moom, mais yooyu ñu ñoo koy defal fii ndax parce que boo nee Afrique moom loo fi bëgg mën ko am.
Mën na fi
waaw. Mais gis nga yooyu noonu bu fekkee def nga ko, moo xam da nga bëgg titulaire.
Titulaire.
Moo xam da nga bëgg siiw.
Da nga bëgg siiw.
Maanaam kenn mënu laa tee siiw. Te foo mën a nekk, équipe boo mën a nekk, yow yaa fay sut.
Noo fay sut.
Waaw.
Ah.
Moo tax dafa nekk bëri na. Dafa nekk ndax gis nga xam nga benn jour mas nañ cee waxtaan, ma ni la ndegam bi ñuy nekk ci daara ji lañ ko daan def, daan ci football laa daan ko def sax gëntuma ak jamono ji. Gis nga wàllu football moom Yàlla dimbali ñu ba biñ dañ ko daan def biñ daan nekk the marque nii dañ ko daan def, daan dugal.
The marque.
Chaque match dañ daan, maanaam match bi daan jot sax ñu naan la nangam nangam na ñoo lay gagné 2-0.
2-0 foofu noonu, mais The marque bi ci nawetaan yi la wala?
Non, waaw.
Mën na valable fépp.
Maanaam day valable fépp. Dañ ko daan def sax gëntuma ak koo xamee ne daf ko bëgg. Ñun dañ ko daan def personnel.
Yow The marque ñaata bii nga mën a assuré ci match bi?
Non, benn bii lay doon.
Benn bii.
Même gardien bi sax dañ ko daan def loo xamee ne faaw day maye.
Faaw day maye.
Waaw.
Ok, mais léegi nan ngay def ak benn bii comme nga moom ngay may ak VAR bi xew léegi nga xam mën nga kii?
Ah, bu duggee dugg na rek, loolu moom wax dëgg Yàlla bu duggee liñ ko garanti mooy bu duggee dugg.
Ah, même bu ko VAR annulé, yow sa bii dugg na sa yoon.
Na, ok.
Ah, boobu dina dansé de.
Waaw, loolu mais nag
Blessure Sadio Mané bi mu fi am temps yële bu ak neen la wala du neen?
Waaw, loolu suñu seex moom dama Yàlla jégal, mais wax ci yooyu moom.
Du neen.
Waaw, non, dama Yàlla jégal, mais wax yooyu moom dama ci kii ndax parce que xamul tax. Dafa am loo xam ne daf ñoo war, am lu ñu loo xam ne waruñu. Ndax nañ bàyyi noonu daal moo gën.
Ok, waaw, dina jëlaat ballon d'or.
Moo gën. Ah, Yàlla xam. Ñaan loolu lañ koy ñaanal Yàlla mu jëlaat ko. Wax dëgg Yàlla bu dul moom di beneen sénégalais rek.
Waaw.
Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Kon na jëm kaw ci kanam bu baax a baax. Léegi alaaki waxtu benn dab de ñu ngi ay presque loo bëgg ñu dugg fa.
Waaw, sant ci
Mi-temps Tektal.
Waaw, boobu dafa loxoti sama denc.
Mi-temps bi Dafa loxoti denc.
Foofu laay leeral.
Mi-temps Tektal.
Maanaam Waaw, gis nga loolu suñu seex maam am na ci ay produit, ay du produire sax ndax parce que bu ñu nee produire dafay dañuy yaakaar ne ay comprimé la ak yooyu.
ngóor kuy gaaw a yegg.
Gis nga am na lu ñuy benn saafara bi ñuy joxe. Gis nga lii di jinjeer.
Jinjeer.
Petit cola.
Petit cola.
Ak ñambi.
Ñambi pulox.
Ak sànqal.
Ak sànqal.
Yàlla xam na ne ci liñ koy liggéey. Gis nga bu ma la ko liggéeylee ba pare, yónnee la ko. Bu fekkee ne waaye nag ci kaw ndax parce que gis nga nit ñi bëri na ci góor ñu bëri dañuy fooy seen bopp.
Dañuy fooy seen
Gis nga loolu képp ku koy def, kenn mënu laa ñaanal ba nga da doo gaaw a egg. Bu fekkee ni gis nga loolu, bu fekkee da ngay fooyee sa bopp ba sa sidit bi bàyyi mooy waral.
Ban façon fooyee sa bopp nga wax mooy?
Masturbé.
Saabu bi daal.
Waaw.
Masturbé.
Waaw. Maanaam mënoo fexe ba day dellu.
Day dellu.
Te bu xasee gis nga bu xasee dellu, wallahi kenn mënu ci dara. Bu fekkee nag ki nga xamee ne deful yooyu dafa jékki-jékki rek gàtt.
Tële normal.
Wala mu tële yooyu moom ci ñeenti yooyu lañ koy liggéey. Du ay comprimé, du dara.
Ci yéen nga koy liggéey rek ak say secret.
Ak secret alxuraan yi mu àndal. Yàlla xam na ne boo laax bi da nga koy toog ba mu ñor nga lekk ko.
Lekk ko benn yoon.
Gis nga boo ko lekkee, maanaam da ngay yëg fi nga toog ngay yëg commencé yëg sa bopp.
Laax bi sañ na ko bokk ak nit wala moom da ngay lekk?
Non, laax non, moom nga koy lekk.
Bu desee.
Maanaam bu tey jii boo dikkoon fi ñuy nekk, day gis pot yi day teg potu laax yi. Dañ koy ndax parce que dafa am ay nit ñu koy commandé di ko jël si. Nga xam ne bu ñu neexee sax foofu lañ koy lekkee.
Ok, mais amul droit mu des wala lim ko defaral day wut lu ko
Non, lépp la koy du ko suukar de. Xorom la ciy def.
Su xorom la ciy def. Laax bu naqari lay doon daal.
Mu naqari lay doon kay.
Waaw, parce que ñam
Mais nag gis nga lu lay faj moom du neex.
Mais bu dee ku nekk mag nag te as bi sori mais doyul ci wàllum
Maa ngi ciy dégg nag, wax dëgg yàlla maa ngi ciy dégluwaat benn ku ci wax lu am solo. Gis nga ku nekk mag nañu waxante dëgg, mais mënoo delluwaat gone. Manees na laa neexal ci biir sëy. Mais mënoo dellu gone ndax parce que la gone man mag mënu ko.
Mag mënu ko.
Waaw.
Ok, mais ñi naan yokk awra rek am yooyu boobu mu mënoo.
Non, yokk gis nga yokk bi. Lan mooy waral yokk? Gis nga ñeenti xeeti ñam yi ma la wax nii. Yàlla xam na ni bu fekkee da nga koy jël gerte rek bu boo koy am na noo koy jëlee par heure yoo koy jël da ngay dem ba sa kii bi.
Ban gerte, caaf wala kemb wala?
Maanaam Gerte kemb bi.
Wala xott.
Gerte kemb bi waaw. Maanaam gis nga am na ci ay heure yoo koy jël. Heure yooyu bu fekkee jël nga ko, barki billaahi wallaahi wa taala, sa awra bi day rëy, day gudd tamit, moo xam longoor boo bëgg da koy toll.
Da koy toll.
Waaw.
Mais ci ay heure la.
Ci dafa am ay heure yoo koy Non, pas jour, mais heure yi chaque jour mën nga koo jël, mais dafa am ay heure.
Ak jour wala? Kon daal mi-temps Tektal moom jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag.
Waaw, gis nga yooyu moom, gis nga yooyu souvent feebar da koy def, même rab da koy def.
Léeg-léeg ñu jiñ ko
Waaw, mais lu ci mën a xew da nga koy xool ba pare, boo xamee lan la rek da ngay neex a gunge.
Da ngay neex a gunge.
Waaw, da ngay neex a gunge, waaw.
Léegi nag waxtu baa ngi dab, looy tàggoo?
Waaw, si Di la ndeysaan, di la gërëm, di leen gërëm sax laay wax, ndax bu ma la gërëmee rek gërëm naa ñi nga àndal.
tàggatoo koy sant. Yaa baax rek.
Wax dëgg yàlla di wax ne ànd bi depuis boobu ba léegi dara ñaawul.
Wax dëgg yàlla yow mooy ko teg ci yoon nag.
Santee ko yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax gis nga ab jullit lii rek la man. Dañuy wax ne souvent ñi ngay dégg ñu naan ah jullit ñi de maanaam tur waa fa nekk rek. Te fekk ne dañuy wax ne lu baax mi ngi am ba léegi.
Mi ngi am ba léegi.
Kon nag sant yàlla bu baax.
Macha Allah.
Di leen ñaanal yàlla.
Amiin.
Di ñaan Tektal bii nag ci kaw ci kanam.
Tektal Waaw.
Dem ba télé.
Tubaab yi waaw.
Waaw. Dem ba TV5 yi ngay dégg.
Ay France 24 yëpp.
France 24 rek yooyu yëpp ñu romb leen. Te gis nga soxal bu rafetee lépp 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 nga mën a am ci àdduna. Te gis nañ ni loolu lépp gis nañ ko nag sant yàlla bu baax. Di ñaan yàlla gën ñu taxaw ci lépp.
Amiin amiin amiin.
Di ñaan yàlla.
Tuddal ku la neex sa télé nga nekk.
Waaw, maanaam sant di sant ñëpp rek.
Di sant
Ndax gis nga sant moom ci xol lay commencé. Waaye di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñu. Di ñaan suñu borom Sénégal jàmm. Ndax gis nga suñu seex yi ñu fi daa yi ñu fiy dégg nii daawoo ko dégg.
Ëpp na de, rey yeeg jigéen ñi ni rey ak viol bi ak.
Yooyu yëpp daaw Mosoo ko dégg.
Ëpp na daal.
Mais léegi da nga dem ba koy dégg. Lan moo koy waral? Ñàkk.
Ñàkk.
Gis nga dañuy wax ne yàlla ñu yàlla musal ci ñàkk.
Amiin.
Gis nga ñàkk bu la ñàkk mooy tax a def looy réccu. Moo tax di ñaan yàlla ñu yàlla gën a gindi ci lu baax.
Amiin.
Yàlla ñu yàlla ñi nga xamee ne dañoo dëng, yàlla ñu yàlla jubbanti.
Yal na leen Yàlla gën a mottali ba lépp lu ñu bëgg rek suñu borom defal leen ko. Wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulillahi rabbil
aalamiin. Amiin, amiin. Kañ ñu dëggal kii dem ànd ak waa Tektal?
Tektal, xam naa yàggatul, bu sedd bi jàllee rek.
Bu sedd bi jàllee ñu dem.
Bu soobee.
Def ay émission.
Incha Allah.
Kon docteur, defaral passeport bi ak peut-être Baye Mass ak docteur ak Pape Ciss ak ñëpp ngeen defar kii.
Incha Allah.
Alakim borom sarax yi, yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro am di 77 366 46 36, 77 366 46 36, 77 091 77 26, 77 091 77 26. Al Akim borom sarax yi nekk ci Ouest Foire, en face rond-point Philippe Senghor, nga fekk dis ko soxla. Lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal sëñ Mam Mor Mbacke ibnu sëñ Abib ibnu sëñ Mandumbe, di sun xarit, di ku baax, ak sëñ Am Diop nekk fële ca Touba TV di xaritam. Di jaajëfal tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Dieynaba Diabaté Allemagne, Sayer Fall Espagne. Jërëjëfal, jaajëfal nañ ñëpp daal. Équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop nekk ci Derklé village numéro 60, Massamba Diop ciment di maam ji, Oumy Kane di yaayam, Amsa di baayam, Cheikh Abdou di rakkam, Mandaw di magam, Petit Sow, Gaw Sow bu meer Khady Ndiaye Thiès nekk ci équipe technique bi, Soxna May Diop réalisation, Pape Ciss Pro Fall, Modou Fall, Boubacar ak tamit Nana ak tamit Awa Bodian ak Soxna Diop. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk. Al Akim borom sarax yi, 366 36 46. Moom du ko 6 46 36. Al Akim borom sarax yi di ko baax, xewal dikk, loraange dakk. Jaajëf.